Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, di leen dalal jàmm ci xalaas, di jégalu ci 2 minutes de retard yooyu wala 6 la xaw ma. Mamadou Mouhamed Ndiaye, salaamaaleykum.
8 minutes la, 8 minutes.
Kon naa ko delloo.
Waaw, delloo ko, dafa reculade tuuti.
Waaw, incha Allah, incha Allah.
Ci caisse d'avance gi ëpp na. Maa ngi lay nuyu bu baax, Boubacar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Ziar la aussi ah.
Ndeysaan.
Sànq wax nga ma lu bandi di nirool.
Lu bandi di nirool.
Xam naa ko bu baax.
Li war a doon jikkoom. Li bandi di nirool mooy dem di wuti ay xalaas tey revue de presse, loolu la bandi di nirool.
Kon baax na, loolu la bandi di nirool. Bandi dëgg ngi toog jàkkaarloog man, tudduma kenn nag.
Waaw.
Parce que buub sa ngi fi, yaa ngi fi, Cheikh Tidiane mi ñuy filmer mi ngi fi, kon.
Dëgg la.
Tudduma kenn. Nuyu auditeurs yi. Sant leen, gërëm leen, ziar leen. Comme ñooy suñu doole.
Ndeysaan.
Duñ leen mës a ginnaawal.
Rafet na.
Nuyu nag tey moom maa la ñaan présentation bi.
Bisimilah.
Ndoye Bane. Moom Cheikh Bass Abdou Khadre. Moom sëñ Abdou Khadre. Moom Serigne Touba. Moom Momar Anta Saly Mbacké.
Moom pir soñu xóor fa ñàmbi ji ñore.
Waaw.
Maa yaa ngi am jàmm.
Waay, sant rek, sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Li bandi di nirool.
Waaw, ki ma jàkkaarloo lay nirool. Ki ma jàkkaarloo, maa ngi jàkkaarloog bopp, jàkkaarloog yow ak
Cheikh Tidiane. Maa la ko wax.
Ah.
Waaw, loolu de moom kenn mun ci dara. Yaa ngi am jàmm.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di la bége, di la ziar bu baax, di ziar l'homme de Ngabo Mohamed, ah, di ziar fa moom Ngaabu yi, jigéenu Ngaabu yi, ñu ngi leen di ziar ak paa yi, ah, ñu ngi leen di ziar. Waa ay jàmbaar lañu. Jigéenu Ngaabu yi ñu leen war a wooyee sax.
Sama yaay ngi ci de. Te nga wax loo xam.
Les Ngaabu yen.
Mais Ngaabu wen.
Sama yaay ngi.
Waa ji tudd Balde, ci benn station essence la nekk.
Waaw.
Nee na nuyul ma Ndoye Bane.
Oui.
Nuyul ma Boy Ngaabu.
Waaw.
Ma ne ko ñoom ñaar ñëpp dinañ ko dégg, Balde.
Waaw.
Kon nuyoo baa ngoog. Waaw, kon ñoom ñaar ñëpp dégg nañ ko te yow it ca station bi dégg nga ko. Ci nuyu station essence yëpp parce que yokk nañ seeni rajo. Lan mooy sa express? Ku ne benn nga am droit tey.
Bari nañ ci morom.
Tey nag waxuñu express, dañuy attaquer directement ñun léegi.
Ah booy, am nga benn?
Non.
Non, tey man aw ma.
Ah, yéen ñëpp da ngeen gédd.
Juróom benni xalaas, Boubacar. Bu ñu la ko bëggee jox express du fi xaj.
Acca, kon nañ dem fu ñuy tàmbale.
Waaw. Ñu dem, ñu doxal dem hôpital régional bu Thiès. Li ma la doon expliquer dem, waa hôpital bi réagir nañu. Ñu déglu leen.
Bisimilah.
Asalaamaaleykum, ñun la waa hôpital régional bu Thiès, plus précisément service social. Man maa tudd madame Diouf Christine, nekk chef de service social. Donc sunu woote bi day jëm ci benn accident bu amoon samedi vers 12 heures ci yoonu àllum kaañ bi. Benn ku jigéen, benn xale bu jigéen bu am à peu près moins de 20 ans, 19 20 ans, moo ci bokk, ñàkk ci bakkanam. Doom ji moo ngi fii ci loxo waa service social. Donc fi mu nekk nii, corps bi ba léegi mu ngi ci morgue bi, mënuñu ko xam, mënuñu ko identifier parce que yorul woon ay këyit, yorul dara. Waaye ci sunu information yi ñu mujjee am, dañ ñu ne moom Richard Toll la jóge, jaari Pire, doon seet ku ñuy wax Ndoye Bane, parce que nee na moom ak yaayam, d'après li mu wax papa yi Ndoye Bane bi ma ko jotee téléphone, dafa ni moom ak yaayam dañu tuddee xale bi Ndoye Bane, mu doon ñëw am problème ak jëkkëram, mu doon ñëw doon seet si Ndoye Bane. Mais bi mu ñëwee ba Pire, dugg ci biir kër, laajte ba ñu won ko kër Ndoye Bane, dafa guddi woon. Papa yi Ndoye Bane ni ko fanaanal ba suba ñu jox la numéro Ndoye Bane, boo demee ñibbi Richard Toll nga woo ko. Ñu def loolu, mu fanaan fa ba xëy suba teel booru 10 heures, mu jóge fa duggee oto Pire. Loolu moo tax ñu bari defoon Pire la dëkk. Duggee oto Pire dem jëm Dakar, yore doom ji. Bi ñëwee ba àllum kaa ñi def accident, mu dee sur le coup. Léegi doom ji moom ñu fexe ba recueillir ko, indi ko hôpital régional, woo service social ñu jël ko. Donc yaay ji ñu acheminé ko morgue ba. Ba léegi corps bi mu nga fa. Ñi mu gaañoon doon ñetti nit lañu woon, ñeneen ñaar ñi seeni mbokk jël si nañ leen ba dem nañu, mais moom moo ngi fi ci morgue bi ba tey. Boo ko gisee mu ngi sol robe bu xonk, am ay bustier, robe bustier bu xonk, am ay daamina yu bleu, ñu def ci ay peru cristal ci dënn bi, ci biir bi ba ci dënn bi. Dafa ñuul, njool, à peu près 1 mètre 72, am na à peu près 20 ans. Donc description yooyu la ñu mën a am ci moom. Amuñu identité am, du tur, du sant, du dara. Et puis sac bu mu yoroon aussi, sap kii police bu gendarmerie bu Pout nee nañ gisuñu dara ci sac bi lu dul ay yére bébé. Donc amuñu benn lu jëm ci moom ci renseignement. Ñu doon ñaan mbokk auditeurs yi, ku ko dégg, ah, boo ko xamee wala nga xam ku mel noonu dëkk Richard Toll, yore doom bu am 2 mois à peu près, ñu jàppale ñu daal ci recherche yi, parce que depuis samedi corps bi mu ngi fi, doom ji mu ngi ci loxo hôpital régional service social, il se porte bien, amul benn problème. Donc ñu ngi ñaan daal ñu jàllale information bi, ku ko mën a, kuñ ci mën a dimbale rek moom.
Laay léegi dañ ko bëgg a maanaam ay mbokkam daal Richard Toll.
Waaw.
La ñu gisul.
Waaw.
Parce que Waaw, yorul këyit.
Mais Boubacar. Kii li compliqué ci mbiram lii ci gën a tuuti. Benn mooy imagine toi xale bi nekk ci loxoy Service social yi.
Service social.
Xale bi bu màggee nan lay xamee ci yan condition la ñàkkee yaay? Moom xale bi ci yan loxo lay mujj? Fan lay jaar ba retrouver ay parents? Beneen bi ci topp mooy gis nga ñett yi bu ko nit manqué mi ngi dox ci erreur. Pièce d'identité, téléphone portable, wala benn note buy wane ne yow mii kat Bu la dara jotee bu ñu woowee diw danañ wax yaay kan.
yaay diw.
Loolu nit kuy dox da nga ko war a am. Bu fekkente ne yow Yàlla wërsëgalu la oto, wërsëgalu la ay xame ba bu la dara dalee ku la tim xam ne yaay diw, da ngay fàggandiku.
Di yor carte d'identité.
C'est aussi valable pour ñi nga xamante ne dañoo yor ay doom, ñuy jàngi école ba kër ga sore. Nañu jël seen benn livre doom, jarul sax ñu ci bind seen numéro téléphone parce que àdduna daa tëraane, mais nañ ci bind numéro téléphone boo xam ne tey lu arrivé xale bi ku xool ci cahier di nga gis laaj leen kii mooy kan. Parce que doomu aadama il faut que am lu koy identifier. Kii buñ ko identifier wul, faatu na bàyyi doomam ci naqar, mais aussi bàyyi na ko ci coono.
Waaw, parce que cas yu mel nii dafa bari. Soo demee ci hôpital bi ci bari, soo demee am na ay inconnus yu bari yu fa nekk, yoo xam ni dañ fay toog. Man mii mus naa ci def benn émission, dem ci hôpitaux yi di wër. Ñu may ubbil ay plus de 20 et quelques nit yoo xam ni faatu nañu, kenn gisul seeni mbokk, kenn xamu leen. Dañuy jékki-jékki rek procureur bind kayit ñu yóbbu leen. Dem Dem suul leen.
Suul leen.
Parce que am na diir boo xam ne su ko fa defee dañuy dem suuli ko. Su ko defee, waaw, su ko defee.
Kon waa Richard Toll avisé nañ leen.
Waaw, Richard Toll. Bon, xam nga lam wax Pire lañ jàpp ni Richard Toll la, parce que man sama bopp man sam papa daf ma expliquer li xale bi soloon, ni mu mel, ni mu ñaa ay ñaata at la am environ ak façon sac bi mu yor. Ma waa hôpital bi tamit expliquer ma, ñu gis ni même chose la. Même maanaam même yére yi la, même taille bi, même âge bi, maanaam même nit ki la.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la.
Waaw.
Kon waa Richard Toll luñ ci mën rek.
Luñ ci mën.
Ku ci am benn kii rek, xale bu jigéen bu yor doom def 1 mètre 72, am taxawaay, ndoom ji ñu ngi ko tuddee woon Ndoye Bane, mu daal di jóge foofu am jafe-jafe ak jëkkër ji doon dem Pire kër ñoom Ndoye Bane. Kon nag.
Voilà.
Moo
te yaay ji day diglu tout le temps xalaas. Loolu la wax, loolu la fa wax.
Dëgg la.
Waaw.
Bisimilah bu ci topp.
Kii Boubacar. Benn xale la boo xam ne moom it ba tey ci bagage yi baan rek. Xaj da ko mat. Ñu dem pikiir ko. Donc faj ko quoi. Ñaar xaw ma ñetti pikiir daal ba mu wér. Mais li ci yéeme mooy day tëdd ba guddi muy def ni xaj ji def. Di mbaw quoi.
Xale bi ci boppam.
Xale bi ci boppam. Xaja ko mat. Ñu faj ko ba matt matt bi wér. Mais day tëdd ba guddi di mbaw di def comme xaj ñi muy def.
Seytaane ñëw na de.
Lii kay romb na seytaane bu
Suy saw sax ni xaj di sawee lay sawee.
Kuy wax yaayam. Ñu déglu.
Yaayam mooy wax.
Ñu déglu yaayam.
Sama doom bu tuuti. Kooku moom système lay def. Léegi dafa demoon jàngi, bi mu wàccee léegi benn xaj matta ko. Léegi xaj bi mu ko mattee mu wàcc, mu ne ma: "Yaay, man de xaj dafa ma matt." Ma ne ko: "Nga ne la xaj moo la matt?" Ma xoore gis tànk baa ngi màcc. Ko den ko yóbbu fale fi ñuy pikiire kat yi. Mu ne il faut que day jël ñetti pikiir. Léegi ñu pikiir ko. Bi ñu ko pikiiree nag, pikiir bu ne maa ngi fay 6000 francs. Ñu ne ma demaatal, bu amee semaine nga ñëw. Noonu laa jàppoo pikiir yi ba mu mot. Mu tëdd ba guddi rek muy mbow. Muy mbow comme xaj ni muy mu naan mbow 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 mbow.
Xale bi ci boppam.
Xale bi ci boppam.
Di mbow.
Wallahi asib rek ma du songa ko, mu ngi may mat di gejj di mbëkk, ma jaxasoo, ma mujjee yee rakk yi ñoo ma jàppale. Bët set léegi ñu daldi ànd man ak moom ñu yóbbu ko foofu. Ñooñu xool ko, ñu ne ma kii sayul. Ma ne leen: "Nga ne lan?" Mu ne ma kii pikiru na ba pare sayul. Ñu xool am na lu ñu def ci bopp bi, xool xool xool, ñu ne ma kii sayul, xëy na seytaane moo ci laxasu, mu def comme système xaj. Léegi dama xool affaire garab olof di mbow, bu bëggee saw di yëkkati tànk bi muy sànni saw yi comme xaj ni muy sànni saw.
Sa doom ci boppam.
Sama doom maa ko jur, moom système lay def. Comme que wax nañu ma affaire seytaane la. Fu nee ma dem, fu nee ma dem, fu nee ma dem, fu nee ma dem, sarax yu ne lu ma amoon ma jaay ko def ci. Ba Yàlla def ñu tegtal ma benn maire mu ngi côté Tëngéej, ma yóbbu ko foofu. Bi ma ko yóbbu foofu nag, kooku mu ne ma après dangay wut sarax xar. Léegi affaire bi ma dindi ko, seytaane la. Léegi ma ne ko léegi amaguma xar.
Léegi mu ne ma léegi demal toppatoo xar nga indi ko. Fekk man ak nijaayam ñoo àndoon, ndax man mënaluma ko instant yooyu dara. Léegi ñu jóge foofu nag, ñuy ñëw, ñu duggaat kaar bi pour war a ñibbi Kër Massar. Ñu ñëw ba jéggi raay bi rek, xale bi siraat mu mbëkk ñi client yi nekkoon ci kaar bi, def bajeer boo xam ne kenn mënu la ko wax.
Ci biir kaar bi di def na.
Mu ngi mbëkk di say defu yëpp xaj. Léegi nag am benn client, man boo léegi sax sëriñ bi moom wax client boobu, mais Yàlla mu ñu seede, man xaw ma client boobu. Moom moo jël portable am, jigéen la, mu woo benn sëriñ, mu nekk am na camp bu am ci biir kaar bi, yow mën nga ko faj, ñëwal was lu ci ak nga faj ko. Maire bi mu ngi ànd ak xale bi, mais mënalul xale bi dara, ñëwal te Yàlla tax.
Benn client bu nekkoon ci kaar.
Waaw, léegi nag kaar bi dafa ñëw ba ci station bi rek, mu wàcc rek, paa bi dugg.
Station ba.
Station Kër Massar. Paa bi wàcc, client yi wàcc, paa bi yéeg, sëriñ bi mu yéeg, ñu jàpp xale bi di jat di mocc, di jat di mocc, di jat di mocc. Xale bi mu ngi yuuku di dagg saaga ne kii woote téléphone. Mu ne kii woote téléphone boole mag paa bi, li mu wax man du ma ko wax ndax wax bu ñaaw la. Mu ngi saaga xale bi, di ko mocc, di ko mocc, di ko mocc bi mu ne nem ne ma léegi comme que wàcc na nag léegi après moom ne saa dem kër ga, ma defal ko ay càngat. Bu ñu ko defalee ay càngat ba pare, xëy na affaire bi dina bàyyi. Ma ne ko waaw, baax na. Ma ànd ak xale bi, ma ànd ak moom ci paa bi, ma ne sama benn grand frère. Bi ñu ko yóbboo foofu, paa bi ku baax la, ku laab biir la.
Ñaankat boobu.
Waaw, ku baax la, Yàlla rek moo tax maa wax, joxuma ko dërëm. Paa beeg moom, paa beeg moom, paa beeg moom ba pare, mu ne ma léegi soxna si, macha Allah, dal na, mais kii dafa am sarax, il faut nga dindi sarax yi. Man laaju ma la dërëm, laaju ma la ñaar dërëm, damay def rek te Yàlla tax. Di kii béy bu xonk ak benn nag, ma def ci ñaan, bàcca ko, affaire bi mu dem, mu génn ko. Mais bu dul loolu, affaire bi du mën a dem. Il faut que sarax laa la laaj. Man laaju ma la da nga xam naa yoroo dara, man Yàlla moo tax maa ngi def te dinaa ci def sama wàllu ak. Léegi dama indi li ma la wax. Mu ne waa léegi xale bi mun nga ko yóbbu mu ñibbi, nga dem toppatoo sarax bi, heure boo ko amee nga indi. Ma ne ko waa, ma jéppatiwaat xale boobu ay 11 heures ci guddi jot na, ma dox ba yóbbuwaat xale bi. Dama egg rek, xale bi katraayu ba encore. Amuma doole, moom ëpp doole, ndax saay saay bi nekk ci moom dafa am doole. Mu yenoon ba ci kaw, teg ma ci suuf. Sama doom bu góor bi, taaw bi, mu ngi doog a wàcc bëri. Mu ne ma indi ko, indi ko. Ma ne ko ma indiwaat ko. Mu ne ma indi ko. Ma ne ko loxo bi oyof na. Mu ne ma indi ko, maa la wax indi ko, indi ko. Foofu laa jëfal encore wutaat sareet, takk ko ba mu dëgër, ma ne nonga ci sareet bi, ñu yóbbuwaat ko ci paa bi. Paa bi naka la ko jàpp, mu mocca ko, mocca ko ba pare, mu ne ma léegi affaire bi dinaa ko calme nii ba nga indi sarax bi. Bis boo indee sarax bi dinaa ko dindi, mais tant que indi woo sarax bi dina ko du ko bàyyi, nii rek lay nekkee. Ma ne ko waa léegi kon man maa ngi daw wuri sarax bi. Léegi sama doom bu góor boobu, taaw boobu, moom day def bak ren, ma ñibbi rek mu daaneel ko, rab bi mu dugg xale bi. Ñoom ñaar, kii BFM lay bac lay def, keneen kii système lay def, ñoo nga ne tëdd ci kër sëriñ Aram.
Ki la daan jàppale.
Ki ma doon jàppale depuis alxames ba léegi, depuis altine ba léegi jàngiwul, ba gannaaw suba la altine bii di delsi, xale baa nga toog.
Moom mbaadu mbow moom it.
Ah déedéet, moom mbowagul, mais dafa jàpp gémmiñ gi fi mu ne mënul wax, te moom bac lay def ren. Sonn naa Ndoye Bane, sonn naa, sonn bi ma lay woo sama be kooku def maa gis rek ni mu sama situation ni mu demee, mu yërëm ma, amul, dafa doon jooy sax. Mu ne ma, mu bind kayit, mu ne ma am waal Ndoye Bane nga wax moom te Yàlla tax, bu ko ñaan, bul yelwaan, mais samay ñaari doom yéen a ñaya ci kër jaam buur Yàlla bi, joxuma ko dërëm, joxuma ko tànk, billahi wallahi azim, ñaar dërëm tegaguma ko loxo moom.
Est-ce que parce que nu ma waxee ni xam naa ne amul moyen dem ci psychologue de.
Non.
Amul moyen dem ci psychologue de.
Non, non.
Ci sëriñ si rek la mën a dem.
Waaw, moom daal nee na waa jooju nu mu tuddati, kooku ñu woo. Ci moom ñëw fekk leen ci garage Kër Massar bi. Kooku moo mi ngi leen di ñaanal ba affaire bi mi ngi dañ. Mais dañu ko sarax bi il faut nga def ko pour mu mën a continuer ñaan. Dafa récupérer ñaari doom yi sax téye leen, parce que mère bi amul doole pour téye ñaari xale yu góor yu toll noonu. Léegi dañu ko sarax bii ngay def pour que affaire bi mën a bàyyi sa ñaari doom yi, parce que dañ dem ba jàpp ni rab la.
Bu dee wolof seytaane la.
Voilà.
Bu dee tubaab dañ ko war a yóbbu ci psychologue.
Psychologue.
Yóbbu ko maanaam toog parce que traumatisme la. Maanaam affaire bi daal da koo jàpp.
Mère bi la jàpp.
Non, jàpp xaj bi.
Non, mais loolu affaire lii romb na affaire seytaan ak ñoom seen de. Am na benn borom xam-xam bu ma woo sànq, nee na ma li koy def mooy xaj bi daa say ba pare màtt ko. Maam xaj bu say bu la màttee, ni muy def ngay def.
Bu fekkoon xaj bi da ko mat ba pare soog a say, amul problème, dañ koy faj mu wér, mu dem doxi soxlaam. Mais bu fekkee xaj yi, maanaam comme on dit les chiens errants, ñu koy wax ci wolof xaju ndoxaan. Généralement li ñuy say day bari.
Mais xale xaju fexe la.
Waa léegi ñun xaj yu bari yi nekk suñu koñ yi nag. Mbaa jàmm la loolu?
Ah.
Fajar gi de dañuy yuuxu rek.
Mais Dakar sax bariwuti xaj.
Ah.
Mais xam nga man Boubacar lan laa mënta comprendre.
Dakar a bari xaj.
Man xam man laa mënta comprendre.
Ah.
Fii jamono toll, 21e siècle bii ñu nekk, ñuy wax ne
Waxal.
Diw xaj màtt na ko, wala xaj màttu ko. Fa 21e siècle fii dañoo war a weesoo fu xaj di màtte doomu aadama.
Waaw, loolu am na de. Mais daal li ma ci jaaxal moom, maire bi moom jàpp na ni nagam woowu moo mën a régler, moo mën a faj doomam yi. Xam ndax dégg nga ko am déet. Nee na moom bëy lañ ko laajoon ak nag. Jaay na gazu maam jaaraam ba jënd bëy wa jox ko. Mu dese ko nag mi. Waa ji nee na kon fii ak réglé woon nag bi lii day dem ak a ñëw.
Te booy bi moo war a def examen.
Waaw. Ki war a kenn ki sixième lay def, ki ci des bac lay def. Waaw, xam nga nit ak gëm-gëmam la. Moom jàpp na ni loolu mooy faj njabootam.
Ah mais non, ki ko mocc bu la ne, xam nga li ñu naan ku la jox añ bu la diggee reer da nga koy gëm.
Voilà.
Ki ko mocc bu yëfi wàcce, bu ko ne lii moo koy faj, da koy dundee yaakaar.
Waaw, ça fait 2 mois ngi nii.
Fi àdduna fii jamono toll, xaj di fi màtt nit. Loolu moom doy na C'est comme keroog bi ñu waxee ne président bu Gambie bi doomam xaja ko matt.
Mais xaj yaa ngi fi ci mbedd mi.
C'est extraordinaire. 21e siècle nu nit di nu xaj di màttee nit ba mu faatu.
Ah mais xaj day màtt de.
Day màtt.
Waaw, d'accord na. Xaj day màtte.
Dañ ko war a bàyyi kay, xaj yi traîner ci koñ yi kay.
Day na waat.
Bari na de ca fajar gi dégg nga ni ñuy yuuxoo.
Fada mais da ngay dawal rek guddi gi rek ñu topp la.
Xaj boobu moom ma yaakaar ne xaj boobu moom. Xaju Gambie ma yaakaar ne Kanilaay la jóge. Non, xaj boobu surtout fi mu ko mattee.
Non, booy ngaabu lee tax ku ma romb.
Mbaadu mission la doon dox.
Ah, xaj bi kay jaaxal na.
Bu ci topp.
Lii day Salif Sow moo ñu ko yónnee.
Waaw.
Lu doy waar te yéeme. Benn xale bu jigéen boo xam ne muuma la. Am ay saay-saay su bon, ay góor. Di ko def naka su dul noonu, maanaam di ko yàkkataan, di ko violer. Boubacar, yaayu xale bi la ñuy déglu. Mais dana la indi lu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw.
Est-ce que Bismillah.
ñu déglu. Jox ma.
Waaw, kii sama doom la. Sama yaay moom moo ma yee ne ma dañu jàpp Anta dugal ko marché, mi ngi marché ñu téye. Ma ne téye nuñ ko téye? Mu daal ne ma dafa am ñu doon sàcc foofu, ñu teg ko, mi ngi toog def ko ni loxo yi takk ko, jox ko genre kër na bëf yooyu, kër na bëf, mi ngi téye kër na bëf bi. Kooku bi mu ñëwee daal di ne kii de da doon sàcc, mais kii de xam naa fi mu dëkk, xaaral ma yóbbu ko seen kër. Ndekete moom njëkk nañ ko indi ci police bi. Bi ñu ko indee police, ñu ne nañ ko delloo parce que kii mënul wax, mënuñu wax ak moom, nañ woowee ay parents wam.
Leeral ni moom dafa tëx.
Waaw, Ba pare dafa muuma, mënul wax, nañ dem ci ay parents wam.
dafa muuma tamit.
Man fekk maa ngi tëdd, sama yaay moo ne ana Anta? Ma ne ko Anta de mi ngi ci biti, fa laa ko bàyyi ci buntu kër ga. Man ma tëdd ci sama néeg, sama yaay ne ma Anta dañ koo jàpp marché. Ma ne ko marché? Mu ne ma ko na doon def marché? Mu ne dañ ko fekk ñu ngi ko jox kër na bëf, am benn place bu ñu dajji. Yaa ngi dem, bi ñu ko dajjee egg ci kawam. Man egg bi sax kii ma ko woon, xooluma ko woon sax, mais sama jabaru raq bi dañ ma doon dugg, ñu ne ma bul dugg, ma taxaw nii wéer. Boobu man ànduma ak sama sago, maa ngi lox, ñu ne ma yow dama nga wéeru nga taxaw ne ma taxaw, moom mu dugg ak sama tante ak sama yumpaañ ak keneen.
Loolu fan la woon, police?
Déedéet, fii.
Ci marché bi.
Waaw, sama néeg. Sama néeg lañ ko dugal, ñu xool kooku daan kii dañoo egg ci kawam.
Est-ce que xam nañu egg ci kawam ak yooyu?
Moom mi xam na ko, moo leen yóbbu ba foofu. Daal na ko atelier yi bari na fi, nit ñi bari nañ fi, mu ne ko kii la.
Foofu atelier lan la?
Menuisier, fi ñuy defaree kii oto yi, mécanicien.
Fa la dugaloon xale bi ci biir atelier?
Biir marché ba, fi ñu dajji.
Dafa am benn cantine bu ñu dugg ci biir marché bi dajji ko.
Dajji ko yóbbu fa diw ni bi nga xam ne kooku commencé woon na ko, nee na ak potu tomate ak xànjaru xaalis ba fa nekkoon.
Ah, kon place jàmbur la dugg.
Waaw, place jàmbur, daal di jël nag diwlinu jàmbur ba yóbbu ak tomate ba ak xànjar ba nekkoon foofu.
Bàyyi fa kii mu toog.
Daal di bàyyi kii mi ngi toog. Kii tamit xam naa muy bëgg a génn pour tëb, gardien yi si lañ ko gisee. Mi ngi taxaw, ñu jox ko kër na bopp, mi ngi taxaw.
Loolu yan heure la woon?
Guddi na. Ay boobu maa ngi si biir néeg ba.
Yan heure exact, 9 heures, 10 heures, 8 heures?
Defe naa heure yooyu la de. Parce que dama tiit ci nelaw, maa ngi nekk tëddoon sama néeg. Xam nga fa laa leen bàyyi woon ba may dugg sama néeg, moom ak moroomam bi nga xam ne mënul wax, foofu laa leen bàyyi woon. Moroomam boobu tamit ñu ngi ko doon def.
Du kii rek.
Du kii rek, ñaar la ñoo xam ne mënuñu wax.
Ñoom ñaar ñëpp même nit bi
la. Ñoom ñaar ñëpp la, déedéet, man kii laa kii, mais kee moom yaayam moom doxu ci defu dara, mi ngi toog, mais man comme sama doom la, man maa ko jur, man il faut man ma wax si ci àq ci moom.
Non, li ma bëgg a xam mooy ndax même ki egg ci sa doom ji taxaw nii am 16 at moo egg ci keneen.
Déedéet, du kooku, defe naa kooku kam keneen la.
Ñoom daal ñoom ñi xale yi daal ñoom daal ñooy cible yi daal.
Mënuñu wax rek, ñoom la ñuy jël di yóbbu di tëddee di leen jox ay 100 francs ay fukki dërëm, loolu pour lan?
Mais ñooñu ñëpp fan lañu nekk ñoom ñëpp identifié nañ ñoom ñëpp est-ce que?
Kooku mi ngi fii, mi ngi dëkk fii, man kii moo ko xam, tey ku fa demoon yóbbu ko dina la ne kii la.
Yéen seen bos xàmmee ngeen ko, mais keneen ki.
Keneen ki moom man kii moo bosam, parce que man naa lijjanti sama bosu doom, ndax kooku yaayam nga fa moom jógul deful dara, man moom naa jóg ci sama doom.
Kon groupe xale yu góor yi dañuy xool xale yi nga xam ne
mënuñu wax, mënuñu wax daal di leen yàqal seen at waa.
Ñoom ay proie facile lañ daal.
Ñoom kay dañoo bon. Dañu bon trop nag. Man nag Dama demoon police, bi ma demee police ñu ne ma naa def plainte, te boobu yóbbaale ma woon xaalis, yoruma xaalis, ma ne léegi naa bàyyi bu subaa bu ma xëyee li ma ci mën a def yow ma wax kook samay waa kër ñu dem hôpital, suñu joxee ma ñëw def plainte bi.
affaire bi egg na police. Ngeen yóbbul ko ki nga xamante ni moom la identifié joxoon ko ne mooma.
Waaw.
Te kooku nu mel ñaata at la?
Man kooku dama ko xam, man ba léegi gisuma waa ji, kii moom moo demoon, ndax man dañ ma bàyyi ne ma bu ma dem, ndax boobu man maa ngi
lox. Loo dégg ci rumeur yi, xale la, paa la, grand la, boy?
Ñu ne grand la. Nee na kii moom moo xam kan la, parce que moom mi ngi nii.
Ban marché lañ ko dugaloon?
Marché Golf.
Cantine place bi ñu ko dugaloon place la jaay kaayu
place jaay déedéet, kuy jaay ay soble kaani poobar yooyu. Kuy jaay place kooku bu ñu demoon tey jii dañ dem ba ci moom place am.
D'accord, léegi beneen xale bi mel ne moom tamit dañuy àgg ci moom même jour la wala?
Kooku tamit man kooku man xooluma ko, mënuma xam ban jour la, parce que kooku yaayam moom doxu ci jéego xool, parce que mais biñ ko yóbboo hôpital moom ci suba ga nee nañ kii tam dañ ko yàq.
Mais jàpp leen ne même nit bi la wala da ngeen jàpp ne groupe la?
Jàpp xam na groupe la, ndax ñaar ñeent lañu, kii ñaar ñi ak ñaar ñu góor, ñeent lañu.
Mais kii kenn rek a eggoon ci kaw.
Kii daal moom kenn rek la, waaw, parce que moom moo ñu yóbbu, moo yóbbu sama tante bi ba foofu.
Jërëjëf.
Waaw.
Bouche bée.
Réew maa ngoog de.
Waaw, bouche bée.
Ah. Doy na war ma ne ko doy na war.
Fan yële Ndoye Bane waxoon na fi koo xam ne yaram wi neexul. Gaañ yegg ci kawam. Tey Ndoye ku dul wax la Salif Sow. Moo fi indi koo xam ni mënul wax.
Muuma.
Gaa yi di ko fexeel.
Di ko naxee ay.
Te déggoo li mu wax, nee na ñaar lañu. Ñaari maanaam ñaari muuma.
ko Complot. Gaañ man daal. Yal na Yàlla dolli sutura.
Doy na waar, doy na waar.
Yal na Yàlla dolli sutura.
Amiin, amiin.
Yal nañu Yàlla taxaw ci njaboot gi. Yaay yëpp yal na leen Yàlla taxaw ci njaboot gi.
Ne nit ñoo xam ne ñoom seen yaram du doy, du daw ci dara.
Waaw.
Ñoom.
Amee bu la Yàlla séddee njaboot goo xam ne dañoo yore laagoy cër.
Da nga leen di toppatoo.
Surveiller. Gis nga wala wolof naan waggar. Da ngay waggar ci ñoom.
Da nga leen di surveiller.
Say bët bu mu teggee ko ci ñoom.
Dëgg la, foo
dana metti torop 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 parce que nattu moo mel noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Mais da nga leen di surveiller. Am na loo xam ne bu la ko Yàlla cëralee rek, mooy def laa teg coono.
Dëgg la.
Da nga koy nangu.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan. Yal na Yàlla doon
Segam gaay Segam gaay
na waa torop.
Yaay yëpp yal na leen Yàlla suturaal ci njaboot gi.
Ñi seen xel màggee lañ bawul. Mooy soxna yi nga xam ne ñoo feebar ne ci mbedd mi. Ay fanaan ci mbedd mi, gaa yi bawuñu leen fi de, bawuñu leen fi de. Kay su guddi jotee ba nga wër dëkki moom.
Fee bii nag moom bu ñuy tëjee bii ban la moom?
Kii benn sëriñ la bu nekk kees.
Neel buxaaba.
Ah kon bo.
Non, dafa am buxaaba. Am maa mën. Am sëriñ. Am sëriñu tariyaax.
Tariyaax wala tariyaq?
Gaa yi ñoo ko tuddee tariyaax rek, mais tariyaax.
Kon nag Waaw.
comprendre nga.
Bii ban la ci?
Maa mën la jàppe boppam. Mais mënul. En fait leneen la mën.
Waaw.
Moom premier critère am mooy du ñaanal góor.
Waay samba.
Neel benn.
Benn.
Du ñaanal jigéen ju vierge, ñu baal ma ci kàddu.
Junne jànq.
Du ñaanal jànq.
Yow ay.
Ñaar.
Xam nga boo nee jànq, am nañu seen dégg-dégg foorul.
D'accord.
Boo nee du ma ne du ñaanal góor ba pare ne du ñaanal jànq, am na ñaan maire yi lay ñaanal. Moo tax ma waxee ko noonu. Beneen bi ci topp mooy du laaj weexal xaalis. Moom daal am leen fu ngeen jaar. Ngeen sim seen mari ngaañ mooy weexal ki. Waa jaa ngi toj Kees. Région bu Thiès bi mi ngi koy toj.
Est-ce que
Lycée yeen yi nag la gën a nenn.
Gone yi lycée yi.
Mais gone yi lycée yi lu ñuy wuti ci sëriñ?
Ay diplôme.
Ay
diplôme.
Ak sama far bi sama copain bu ma rëcc.
Diplôme jàng koy joxe.
Far beeg.
Liggéeyal ma ma am bagak ma am BFEM ak yooyu la ñuy wut de, du caaxaan de.
Lycéen.
Mo ak étudiante yi.
Mais ñoom est-ce que am nañ luñ jox amuñu luñ jox sëriñ de.
Bañ a am.
Xam nga lu garaaw ci Sénégal? Am nañ ko kay, li sëriñ bi laaj kay yor nañ ko.
Waaw.
Ci bas âge bi lañ leen di gëmloo gàllaaj. Xam nga ne footballkat yi Sénégal yi dem ba Zambie di leen jéem a xon fa nga xam ne fa la xon fekk baax.
Bon, yoruñu woon xon, dañ doon simuler rek.
Waaye ban simulé?
Doon simuler.
Ban simulé daa jar carton bañ simulé.
Waxal ma dégg.
Man waa ji ñu ko jox rek un mètre jour bi Ibrahima Ndiaye la tudd.
Sa papa lañ ko tuddee. Sa turandoo papa la.
Nañ koo jox keneen.
Non, man naka jekk ma xam ne.
Ñoom Crépin Diatta. Ñoom xaw ma nan aaw. Mën nañ ko jox kooku waaye dugal Ibrahima Ndiaye jox ko mu dem jàpp ko, xam nga ne loolu day na waar.
Wax ma.
Sëriñ bi.
Du ñaanal, du ñaanal, du ñaanal kii, du ñaanal kii.
Moom jeeg rek.
Jeeg rek.
Vincent jox ñu.
Ak élève.
Waaw.
Vincent jox ñu.
Élève mën naa nekk jeeg de. Mën ngaa nekk élève ba pare doon jeeg.
Sa waay bàyyi ma.
Luy jeeg?
Ba
Buub lan mooy définition jeeg?
Non, xaw ma ko. Ndoye Bane, xaw ma luy définition jeeg, bàyyi ma. Vincent jox ñu.
Composition.
Dama ni dëkk bi am na lu fi nekk loo xam ne nit ñi xamuñu ko. Ñu bëri ñu ngi jóg di dem ci marabout pour jëli ci njëriñ, mais finalement musiba lañ fay jëlee. Parce que gis naa yenn façon yoo xam ne vraiment samay xarit dund nañ ko. Te peut-être am nañu kersa pour wax ko ñeneen xam ko. Te kooku le fait ko jóg c'est un bandit. Te bëgg naa tey képp kuy jigéen ñu sóoraale ko.
La nga vivre expérience.
Parce que je l'ai vécu. J'ai vécu cette expérience.
Fan la?
C'est à Tatine Séeréer.
Ci boori Notto Diobass.
Boori Notto Diobass.
Sëriñ bi foofu la nekk.
Sëriñ bi foofu la nekk.
Mag la.
Du mag noonu parce que peut-être 45 ans, 50 ans. Du mag noonu soo ko gisee.
Bu fa demoon doon faju ji bopp bu metti lu dafa la proposé.
Bi may dem tamit problème bopp feebar moo ma fa yóbbu woon. Parce que y avait une sœur boo xam ne moo ma ko diktaloon ni ma naa fa dem. Ba ma fa demee tamit, boo ñëwee dalay wax demal nga sangatu sang, boo sangoo ba ñëw dalay wax ni daf lay moccal, mais yamul ci mocc kese, daf lay touché, dalay làmbato, c'est-à-dire dina làmb sa sexe, dina làmb say ween, parfois sax dina la wax ne la ndax man ma ñëw coucher ak yow, est-ce que je peux sortir mon sexe, dina la proposer loolu. Je l'ai dit ñett parce que loolu andi wuñu fi. Donc kon ma bëgg ci ñaax képp kuy jigéen, peut-être mën na am xam nga seq na ko góor ña parce que y avait des hommes, ay góor.
La bees rek, mais lii nii gars yi déglu yëpp xam na ni lii dama ko wax ba sonn lii nii.
Loo ci dolli nag doon ko ne tout.
Lii nii. Barke yonent bi dama cee wax a wax a wax bay bëgg a dee. Fii nee naa la ñaata yoon laa lay wax ni fii gaa yaa ngi ngénte ay doom yu njur. Nga am sa jabar amu leen doom, mu dem hôpital mënta am doom. Am na ñoo xam ne Yàlla da leen a sàkk duñu am doom. Am na ñoo xam ne mën nañu am doom, ku góor kee feebar wala ku jigéen kee feebar, nga dem ca buxaaba ba. Boobaa xubaaba ba wis la ndox nga nelaw, mu séq ak yow wala ngay séq ak yow, jox la butéel nga yóbbaale, ne la dee ci sangu sa jëkkër di ci sangu, dee ci guux, nga ciy guux sa jëkkër di ci guux, ngeen di sëy yaag sa jëkkër une semaine 15 jours nga sant ni ëmb nga, nga ne buxaaba ba aay na, ndekk da doom ji doomi buxaaba ba la. Loolu li may wax nii dama ci am ay preuve, ay jigéen ñu ma toogal man sama bopp ñu expliquer ma ne sama doom ji sama jëkkër juru ko, buxaaba ba moo ma def lii. Man 17 ans ngi may tem de, 17 ans maa ngi tem. 2000 ba léegi maa ngi tem.
Ma ne ko moo tax nga teme.
Waaw, lu ne façon bu ne gis.
Mais xanaa xamoo Dañoo nekk Sénégal réew moo xam ne.
bari na ci dëkk bi.
Sëriñ dafee dox.
Foo jaar ñaanlu. Mais xam nga luy sauver jigéen ñi. Bu fekkee Yàlla daf la may borom kër. Booy dem ci sëriñ àndal ak sa borom kër. Bu fekkee Yàlla mayeegu la borom kër. Booy seeti sëriñ àndal ak sa yaay. Sëriñ bu la gis bëgg laa saay saay.
Kon yow ni nga ko waxee, yow sëriñ moom mënta ñàkk.
Mënul ñàkk, Boubacar.
Mënul ñàkk.
Gars yi fii réew mi.
Ñii dañuy def ci xam-xam bi leen Yàlla may jaare ko ci Alxuraanul Karim, ñu cay liggéey. Ñii ci sungu fa ki xaawa ki saaf ca la leen Yàlla may xam-xam, ñu cay liggéey. Afrique moom munta tàggu ki sëriñ. Waxuma Sénégal sax de.
Déedéet, fii.
Mais ku cay dem ak demin wa. Sëriñ bu la bëgg a saay-saaye, du gis sa yaay mu la koy def. Du gis sa jëkkër di taxaw mu la koy def. Am déet?
Ok.
Ba ñu baax ñu juba ngi fi di ñaan te Yàlla tax, ragal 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 Yàlla.
Mais man Sëriñ bi.
Waaw.
Pour man dañ ko tooñ fa mu ne.
Gaa yi ko fekk.
Sori fa torop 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 torop. Nga dem ba génn région.
Ñu fekk.
Wàcc dem fekk ko foofu.
Boubacar, xam nga xeetu sëriñ boobu lu ñu ci doon? Dañ lay def loo xam ne non seulement da ngay dellu soit, mais da nga leen di indil ay nit.
Dañ lay link de. Waaw.
Muuma bi ñu doon wax sànq. Xale bu jigéen bi, Salif nee na ma waa ji violé na ko quatre fois. Waaw. Police jàpp na ko nag ci info yu mujjee jot.
Police jàpp na ko.
Waaw.
Gis nga, man mii dal na ma yi mbaat ni mu bare, man mii dal na ma, man mii dal na ma. Buxaaba yi.
Buxaaba yi def noonu.
Di lañ ko def. Man mii dal na ma.
Non, loolu moom.
Mooy message yi yëpp ngay jot nii.
Waaw, man mii dal na ma, dem na dal na.
Gis nga loolu mook jigéen ñi nga xam ne dañu ñàkk seen ndaw te ki leen ko xañ seen mbokk la. Soit ay nijaay, ay cousin, ay doomi baay.
Du jeex.
Kenn xamul nu mu toll.
Te duñ wax te Sénégal
Di nga fi mayee jigéen ay tantam naan dañ koy làngal, dañ koy làngal. Moom muy daw làng gi pas dafa bon de. Mais dañ ko def loo xam ne tey bu ko xoot àdduna tukki. Soit seen jëkkëru yaay, soit seeni doomu baay, soit fañ leen dénkaane woon ñu nekk fa.
Mouhamed Ndiaye.
Loo xamante ne ji mooy lool.
Dëgg la.
Mouhamed Ndiaye.
Xam naa ci koo xam ne waaja ko doon jàngal arab moo ko ko def.
Mouhamed Ndiaye buuf, dama lay may bii nga tàggoo ko.
Waaw, bisimilah.
Mos naa def wareef ci affaire laabaan. Ma interviewé benn femme boo xam ne soo nekkul jànq daa am lu mu lay defal. Ba ma ko defee, mooy ba may doog a ñëw wareef. 2013. Laa ko defoon, élément ba sax man réer na ma. Amul benn jour bu may xëy te lu mat ñetti jigéen duñ ma woon: "Tonton Ndoye Bane, man mi dañ maa bëgg a maye te man bi ma nekkee xale sama ndijaay damaa violé woon." Man soo tàmbalee rek dinaa leen: "Xanaa sa ndijaay dalaa violé?" Man leen: "Yéen ñëpp xanaa seen di dañ leen a violé? Yéen ñëpp xanaa mun leen a violé?" Man ndaw sax xamatuma ko, gisatuma ko, yoratuma numéro am. Dam reportage laa si ko nag moom mu waaw, ndaw si defar ndaw si defar.
Au revoir, au revoir, au revoir, au revoir, au revoir, Ndoye.
Waaw.
Ndoye.
Waaw, mais ma souhaité joyeux anniversaire Aziz Ban, sama rakk la. Waaw, journaliste la RTS.
Vandal dëgg.
Ndoye.
Sama rakk la, waaw.
Ndoye.
Waaw, ñaar booy bu yaru la.
Ndoye Daañu ñu àtte de.
Waaw, booy bu yaru la.
Ah.
Journaliste la RTS.
Damaa bëgg booy bu yaru.
Ziguinchor la kii, booy bu cool la, sama rakk la.
Non, damaa bëgg booy bu yaru.
Wuy ma.
Waaw, ñaanalal ma ko mu nekk.
Aziz Ban mel na.
Waaw, Aziz Non, ko yaru la nag, booy bu yaru la sama.
Kooko yaru xanaa daa soppeeku ci diggante. Ñett ngeen de.
Waaw, ñett lañu wax.
Te yaa ci gën a yaru.
Kan ak kan?
Muut.
Muut ak yow ak Aziz.
Ko ci gën a yaru ma?
Yow xam nga ne yow dëkk boo gën a yaru mooy dëkk ba yàqu.
Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, ñoo ngi leen di gërëm. Ndoye, gars yi nee nañ ngay def ndànk. Non, gars yi nee nañu ngay def ndànk. Lépp ndànk, dégg nga.
Waaw, ndànk, waaw.
Incha Allah.
Alsaan sax nee na ndànk.
Ndànk, Alsaan sax tat nee na ndànk. Jërëjëf.